Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu amati mbégte bu baax di dalal ak yéen ki nga xamante ne tey mooy Yalmin bi. Waaw, Yalmin bi nag nee naa la ñu xaw a gëj gise trop. Xam naa ne ci jamono ji pass ci ginnaaw ñu xawoon ko gëj gis, mu nekkoon ci ay business am, nekkoon ci ay mbiru boppam. Di tax na tey mu invité ko tey, ñoo fas yéene waxtaane tey ay ponk yu bari tey ci li nga xamante ne mooy ci Yalmin bi ak li nga xamante ne mooy objectif bi mu am pour ci yenn jeunes yi, booy yi nga xamante ne tey dañ doon def naka sudul noonu, ak yenn objectif yoo xamante ni tamit jëm ci booy yi nga xamante ni jamono ji xale yi loo wax ñu ne milieu la ñuy dund et cetera, wax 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 ay wax. Xam nga dañuy waxtaan waa waxtaan bu am solo. Naa Yalmin baa ngi nii, retour de Yalmin bi incha Allah bi. Muy nit ku baax na, di suma xarit man Abu personnellement suma xarit la. Daf ma sonal trop des fois ci mbot yeeg dóor yeeg yëpp lu mu teg ma ko, mais suma waay la, sama waay la. Tey naa leen bientôt tuuti rek xaar leen ko ci ay yeneen affaire, ci ay innovation yu bees. Yalmin bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, di la fay Abu, di nuyu ñu ñuy seetaan, di leen nuyu yéen ñi xam nga mooy yoon. Bëgg naa leen bu wér war sëñ Fallou Mbacké logique.
Waaw, di la delloo siyaar bu wér, di la bëggee waayu tamit Yalmin bi.
Waaw, delloo bëgg na ma la, di la delloo siyaar na ma la war sëñ Fallou Mbacké.
Waaye lan moo waral Yalmin bi def benn stand by toog, xam nga ci ruxam, kenn gisu ko ci réseau yi, kenn gisu ko ci dara, lan la?
Bon, du dara, liggéey la rek. Xam nga, en fait maa ngi nuyu sama grand, sama lépp, sama xarit Nabi, moo ma tijjil place quoi, may jaay ay blouse Sacré-Cœur en face bem bi fa laa nekk quoi. Parce que amaana na tey jii nii boo toogee si réseaux sociaux yi ñu bëri dañ lay bañ. Ñenn ñi ñëpp mënuñu bëgg quoi. Ñenn ñi dañ lay jëpp ma ne comme que lii nii nii du temps te yoonu ndaw du gaaw. Ba ma jàpp liggéey pour teral samay waajur. Waaw, toroxal samay noon. Ñu am lu duñu amati lu ñuy wax. Waaw, moo tax ma nekk samay rukk di job. Billaahi.
Yor taay bi rek boutique boo xamante ne gis nañ ko muy jaay lépp loo xamante ne tey nit da koy soxla ci wàllum habillement ba ci li nga xamante ne ay dàll ak et cetera, yeneen ak yeneen. Tey ginnaaw ak loolu nga ñëw gis temps yi loolu moo waroon li nga xamante mooy stand by bi tuuti, toog ci benn affaire, parce que da nga def benn slogan boo xam ne dafa wër àdduna, musicien yeeg waxkat yeeg théâtre kat ñëpp ci àdduna ko mën la doo xool doo xool, mais doo xool mu nekk inspiration bu garaaw, mu ñëw comme benn bataille nii rek, mais nga jàll ci leneen. Actuellement lan lañ mën a xaaraat tey ci Yalmin bi?
Waaw, maanaam tey jii amaana na tey loolu génn na. Gars yi ñu ngi naan peut-être booy bi am na leneen lu muy génnee. Déedéet, liggéey laa gëm. Damay dóor waar ñafe. Lii benn temps la woon, jàll na. Man damay xool sama avenir nu mu koy defaree. Dama bëgg a teral samay waajur, barki Allah ji fàllu. Waaw, looloo tax ma bàyyi loolu. Bu ma nekkoon si réseaux sociaux kenn du ma ëpp tur. Barki Allah ji fàllu, maay ëpp abonné. Mais boo si nekkee duñ la fay. Ma dem dóor waar moo ma ko gënal. TikTok bi amul sens. Bu desee nag, bu nekkee cadre foo dañuy bégal jàmbaar yi, xam nga. Yaay faale yi, ñi si feebar yi sax bu ñu seetaanee dañuy war. Ñi si kaso yi tamit. Di nuyu sama mag bi Kémo, ñoom Cele. Xam nga, di ñaan na tamit booy grand fii gaan ñu bàyyi leen gaan, ñun grand fi lañ dëkk. Bilaay, te town bi dafa métti gaan, wóor na Serigne Touba Mbacke. Mais ay jàmbaar lañ la. Bilaay, di nuyu tamit gaan sama waa koñ waa jaamu gën yam, maa ngi leen di bëgge ku su mel ne ñoom Sita Liis Laurent sama jumeau gaan, temps daf ma mere mais dara du xew. Parce que Allah ji faal, yow sama deret nga. Bul déglu waxu nit dof. Billaay wallaay taalaay, amaana na ñoon di wax sama diggante yow dañaa bëgg a yàq. Mais xamuñu yow xam nga man xam naa. Mais lépp lu waaye wax sëñ Fallou. Di nuyu tamit gaan suñu raq suñu xarit. Di ko félicité Papa Bari Bari, yow jàmbaar nga xam nga. Waaw, maanaam tey gars yi ñu ngi yàq seen diggante. Waaw, loolu affaire de mbër la. Comprendre nga, mais bu dul dara dañu xool sama diggante man miy nekk seen digg. Barki Allah ji Fallou. Waaw, naa morom am na ñenn ñoo xamante ne mere nañ ñu ngir loolu noonu. Déedéet. Man tey tollatuma foo xamante ne ñun dañuy yàq, ñun dañu war a defar. Laurent sama jumeau la. Papa sama waay la. Ñoo bokk koñ te dëkkandoor dafa fort. Kee sama mbokk la. Waaw, maanaam tey amaana na ñoon di wax suñu biir gaan, loolu làmb la. Mais nekkuñu fii di nekk fii di ay tër. Man su ma sañoon ñoom ñaar duñu bëre. Barki Seydina Muhammad.
Laurent ak Bari.
Bugguma ñu bëre.
Dañ bëre ji rek.
Non, man soxlawuma loolu abu. Billaahi. Parce que kee sama waay la, kee sama dëkkandoor la, ñoo defandoor lam, ñoo bokk benn koñ. Laurent sama jumeau la.
Dëgg la.
Billaahi. Di ko ñaanal nag gaan MMA bu mu jëm. Yàlla na ko yàlla may ndam si barki Sëñ Fallou gaan. Jàmbaar la de.
Jàmbaar la si biir jàmbaar yi. Billaay wallaay taalaay, présenté woo drapeau Malika, présenté woo drapeau Diamaguène, présenté woo drapeau Sénégal. Sénégal ngay jàpp drapeau bi ngay yóbbu Sénégal. Barki alxuraan, di ko naan gars yi ñu ñaanal ko te xam ne ndaw la. Billaay wallaay taalaay, jàmbaar la. Barki sëñ Fallou, di nuyu tamit gaan sama grand gabaar, grand frère am. Waaw, man Diamaguène sama dëkkuwaay la. Billaay wallaay taalaay. Waaw, nice.
Jërëjëf Yalmin bi, jàmm gën sa dëkkuwaay la. Ñëpp xam la sa diggante ak waa jàmm gën, ñëpp xam sa diggante ak li nga xamante ne tey mooy Grand Yoff, mooy sa dëkkuwaay, mooy sa lépp. Te lépp lu am Grand Yoff moo la ko gënal. Mais jamono ji dafa mel ne xale yi léegi milieu bi dafa commencé fay, parce que xale yi dafa mel ne amatuñu xaalis. Yéen a wax ne milieu xale bu am xaalis, mais jamono ji ñuy visité booy milieu faytu leen.
Waaw, ñoom ñoo tal loolu la. Bàyyi naa ko de.
Lu tax nga bàyyi milieu?
Non, parce que dama xam ne tey jii nii milliard tey da nga fay toog nit ñi ñoo xamante ne dañ lay siisu, xam nga, di la jéem a provoquer si bañkat nga jàppante ak ñoom. Après buñ la gaañee, yow yaay am loo xamante ne lay métti. Waaw nga la waaye kon man ma toog dóor waar moo ma ko gënal. Jàpp sama liggéey bi, teral samay waajur, toroxal samay noon. Waaw, lu ñuy wax tamit si man garaawul quoi, sëñ Fall. Nice. Billaahi.
Mais sa diggante ak Ada Fass, ji nga mu am combat bëre diggante moom ak Zos, que ñu bari dañ ne Yalmin bi day moo déstabilisé woon Ada Fass, diggante Ada Fass combat ak Zarko, xam nga, ak yeneen ak yeneen. Mais noo gisee Ada Fass ci combat bi mu génn diggante moom ak Zos?
Waaw, di ko naan gaan félicitation, yàlla na la ndam lu jik. Xam nga, di encourager Zos gaan, di ko ne làmb mu ngi sa kanam. Amoo looy perte si làmb. Billaahi wallaahi, amaana na defet a ñëw. Billaahi, aada bu muy bëreeg Zarko, yàlla ji da ko xañ. Comprendre nga, mu ñëw bëreeg Zos, mu daan Zos. Comprendre nga, di ko félicité, di ko naan yàlla ko ndam bi jik. Ñëw na, xam nga, bëre na si fair play, ñu bëre mu daan quoi. Parce que làmb jooju dama taxaw ne ko le meilleur gagne. Waaw, di encourager Zos, suñu grand la, suñu waay la. Xam nga, nice. Mooy
Lan nga gën a concevoir Ada ak lan nga gën a gis si Ada Fass, yan changement la Ada Fass war defaat ci làmb?
Non, ingénieur nii keroog làmb la andi quoi, ku dee ak sa bàmmeel. Andi na làmb, mais peut-être tamit xam nga na yokk entraînement bi. Xam nga, liggéey te xam ne ndaw la. Mais tamit gaan aada bul naan ay jàmbaar yi, ñëwal si bu tàng ñàng bi. Liis da ko jël garaawul.
Ada ak Liss.
Loolu tàng ñàng la, xasaw bi duñu sangu de, tàng ñàng yi jël ñu.
Ada ak Liss nga wax de, Yalmin bi.
Làmb la. Barki Serigne Touba, làmb la. Jamaa bi nga naan or bi dafa réer. Jamaa bi la ñu andi, tàng ñàng yi. Xasaw xeeñ yi. Noo doo gis sax. Billaay wallaay taalaay. Mais làmb jooju noonu day neex. Làmb amateur la, làmb jànk la. Aada bu mu xool si ay noo xaalil ko yoon boobu noonu muy bëre grand frère du normalement du moom ak Zos. Waaw, lu muy andi la liis di andi rek. Te làmb jooju noonu bis bu amee, barki Serigne Touba Mbacke, amateur yi kontaan. Parce que làmb boobu làmb jànk la. Du ma ne làmb milieu de, làmb jànk. Xam nga jànk bi doo ko débuté day raqaaji. Ñaari jànk ko maanaam si biir géew bi, looloo nar a garaaw. Waaw, mooy loolu. Aada jàmbaar nga. Mais tamit liis jàmbaar la si biir jàmbaar yi de. Billaay wallaay taalaay, zooke la. Waaw, noonu la demee nag.
Mais ñu gis jamono ji ci ki nga xamante ne mooy Ndiku. Mais sa diggante ak Ndiku, Yalmin bi lan la gis ci Ndiku? Gis nañu mu def benn sortie di wax ci benn affaire, di ci expliquer que ne moom bëgg na jëkkër, mais moom ku ko yërëm la bëgg ak koo xamante ne tey da koy jàppale. Mais lu tax nga ree?
Ba duree jaamu de. Jëkkër.
Ndiku jëkkër la bëgg.
Waaw, yàlla na ko yàlla may jëkkër. Ndiku, yàlla na la yàlla may jëkkër bu baax bu lay yërëm, di la raay, di la foon. Waaw, leneen ak leneen kenn du la wax. Yow jàmbaar nga, sama waay la de. Parce que Serigne Bamba Mbacke, jàmbaar la de. Nico, yàlla na la yàlla may jëkkër waay nga sëy. Billaay.
Mais lu tax man la Ndiku daa bëgg jëkkër nga ree, lu tax nga ree?
Dafa war a am jëkkër, il est temps. Ndiku, il est temps nga am jëkkër. Waaw, nga am say njaboot. Billaahi, uf leen toog suul tànk yi ne ngeen yaram bi. Parce que sëñ Bamba jàmbaar la de, day dóor de. Liggéeykat la. Billaahi, moom tamit mooy yor bi kitam de di jaay. Nice. Sama deret la, sama waay la. Bu ragal dara ak picc dëkk ci de. Doomu njaago du dof de, xam nga lépp. Bu ragal dara, jàmbaar di borom géejawaay. Waaw, noonu la demee. Sama lonko tamit, ah, ñaa bu ndaw.
Le 17.
Waaw, ñaa bu ndaw àll 17 da ngay wàcc.
Lii sama deret la, damay toog mu ne ma doomu jàmbaar boo ñëwul ma bàyyi la. Moom du ma ne yalmin bi doomu jàmbaar la may wax.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal ndam làmbam bi gaan, yàlla na ko yàlla may ndam su xol bi seddu guy moom buur si. Waaw buur, may ñu chance ñu dem rek, comme que lënd nga kay. Mayel moomin bi ñëw.
Nga ne lënd la.
Ah, lënd la, lënd daa yàgg de. Buur sin may ñu chance ñu dem. Waaw.
Dëgg la. Mais ko ci loolu laay wax ak yow léegi léegi nii rek, mooy ci côté li nga xamante ne mooy jamono ji, comme li ma la wax, dafa mel ne ñu ma gisoon, ñu ma gisoon daal, ñu nekkoon ci milieu bi di ko dund, mais xaaj bi yëpp jamono ji ñu commencé daw milieu bi. Léegi da ngay dem yenn secteurs yi, mooy loolu daal dama gis ne comme léegi am na beneen vision bu booy gën a suivre jamono ji kàkk dund milieu.
Tuuma alalu gor la te kàccoor du ko munu ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Waaw, te nattu alalu jëlit la. Yéefar munu ko. Waaw, maanaam tey jii nii tey di nga nekk si milieu. Xam nga ngay dund yenn yi après benn passe-temps la.
Dëgg la.
Da nga koy dund, bu jeexee jeex na. Mais su ma sañoon bàyyi ay milieu yi nii, maanaam boo nekkee, boo déggee nit ki di dund milieu, da nga jàpp ne milieu lu bon na fa nekk. Déedéet, da ngay dem foo teg sa dóor lu ngay def dem sa yoon.
Dëgg la.
Billaahi. Waaw.
Mais jamono ji booy yi ni ñuy toppee suuf si, ah, dafa metti trop jamono ji. Li may wax yaa ma ko gën a xam.
Lan mooy suus? Man xaw ma dara de.
Nga ne?
Moom it laa de. Xaw ma yooyu de, man lu ma génn sax.
Mais booy jamono ji ko mu la suus suus suus.
Luy suus son boobu wala?
Non, du suus, xam nga li may wax bu baax.
Non, xaw ma li may bul ma.
Dañuy suus, dañuy metti.
Man loolu man damay dégg gaa yi di ko wax rek, xaw ma ko sax. Logique xaw ma ko. Xaw ma luy suus de.
Xam nga luy suus?
Dang si dang yow da ngay suus yow.
Man xam nga luy suus, ma lay laaj.
Ah yow lee ma koy laajte, bul ma jaxase ak diaspora bi de.
Yéen ñiy géem peut-être nga xam ko ci gars yi ci milieu bi wala comme gis booy di suus wala.
Géem lan si sama yére yi may jaay xanaa? Non, dañuy waxtaan. Sama yére yi may jaay wala.
Waaw, gëj naa laa gis nag ci lépp nag.
Waaw, maanaam dama suul tànki ne ngeen yaram bi. Dama bëgg a teral yaay.
Mooy yoon.
Billaay benn doom laa. Bat sëñ Fallou Mbacke, dama bëgg a teral sama yaay. Billaahi. Nice.
Mais lan ngay léegi, ban message ngay lancé ñi booy yi nga xamante ni jamono jii ñoom dañ ci loolu rek la ñuy topp?
Waaw, ñoom dañuy daw rek, amuñu arrêt. Ay fasu naaru góor lañ de, mais ku si toog waxtaan ak sa njëganaay di nga xam ne loolu amul sens.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taalaay. Mais nice, ku nekk tamit gaan sa bëgg-bëgg ngay dem rek. Après Olof Njaay dafa ne toll ko def ko weesu ko ba ko.
Dëgg. Dëgg la.
Boo si tollee bu mbaxal sa jamono rek, boo ko weesoo nga arrière sul tànk yi ne ngeen yaram bi. Waaw, tey dama naan kenn ay defal lii, buñ siy toll dañ ko doon def. Mais bu ñu xamee lu ñu bëgg dañu toog bàyyi lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais di wax tamit gaan sama papa gaan yalmin bi.
Waaw.
Waaw, nice. Parce que sëñ Bamba Mbacke.
Mais lamb jooju yow danga ci mal place dafa mel ne.
Mal placé wu ma. Weddi weddi du ragal, setal sa der la. Ragal a féete day xañe wërsëg.
Mais xam nga noo mel rek la de guerre.
Mais garaawul. Mais moo tax ma wax la, ñu ragaluñu fu ñu jëm. Billaay wallaay taalaay.
Kon tey kan nga faral ci combat boobu?
Dégg lu ma la wax xanaa, bu doon bërek sama papa sa laa la wax, yalmin bi laay faral xanaa wi deyeen nga.
Doy naa kay, léegi naa dëgg.
Waaw, noonu la demee. Loolu ba ma koy wax boobu maa ngi doon booy bu ndaw. Boobu xaw ma lat. Billaay donte ka moom écurie Waalo la nekkoon Grand Yoff.
Dëgg la.
Mais nice ay mbir. Yaa ngi dégg? Waaw, mais laa ma jooy noonu gaan dañ ne doomu ñay lan.
Kenn du ko ñaanal pataate guddi fan lañ koy ñaanal.
Gudd fan. Mais gëlëm lu muy njool njool njool, barki sëñ Bamba doo ko solal koket.
Dëgg la de.
Njool bi bu ñëwee biir stade ñëpp jooy.
Mais yéen gëm ngeen ne Siteu mën na def Lac de Guiers benn jooy, comme lu muy wax Papa Sow, benn jooy laa lay jooy?
Lu mënul nekk amul. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Lac de Guiers ni mu gis ëkk la de. Toll na ne kër.
Waaw, bu ko neexee na doon building.
Ah.
Waaw, ñun immeuble lañu, dañu njool.
Loolu dawul yaramu Siteu.
Dawul suñu yaram. Xam nga building day yaatu. Te immeuble day njool.
Waaw.
Waaw, foofu dama lay tiim, nu ma neex laa lay def.
Mais Lac de Guiers dina fas yéene géem ak moom wala lan la, wala dañ koy cons di talfa di wax dañ koy géem?
Gasta gasta la.
Gatsa gatsa.
La ñuy andi ak moom. Bar sëñ Bamba.
Bu leen tàppee ngeen tàpp ko.
Waaw, tuqu sa nu xurus la rek. Billaay wallaay taalaay. Dana mel na saañ ba réer de. Barki sëñ Bamba. Nee naa la gumba du tëb teen.
Waaw, bu ko tëbee am problème.
Bu ko tëbee daanu, te bu daanoo lab de. Lat barki maam Seera Fall laa la wax yow sax waxee nga de. Mais làmb ji da ngay muñ de. Waaw, si kàttanu yàlla, yàlla na ko yàlla may ndam gaan Siteu. Ndam bu sedd guy gaan. Maanaam alalu diaspora bi la.
Kon da ngeen a bëgg ak yéen yan bi su ma la déggee Siteu dafa war fas yéene ñëw Jëflante ak Lac de Guiers daan ko yóbbu victoire ba.
Waaw.
Fu xati ci loxo yu Lac de Guiers.
Waaw, si kàttanu Yàlla suñu borom. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Jaam yaakaar rek la am. Te yaakaar nañ tamit te njort nañu gaan Lat war nañ, waaye ku dul Lat sax war nañ la mën a daan ñun.
Jàmbaar la de moom Siteu.
Waaw, su bañkat la. Billaay, Yàlla xolam a rafet. Kooku bu ko Yàlla may fayee xolam, barki Serigne Touba Mbacke, nga gis su garaaw. Billaay wallaay taalaay. Ku mu gis dalay jàppee ni boppam.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad. Waaw. Mais Lat dina naan après di courage rek lañ lay wax.
Mais Lac de Guiers lan nga ko fas yéene indil yow? Ak lan nga ko fas yéene génneel moom Lac de Guiers?
Waaw, maanaam Lat ndeysaan bàyyi naa di wax si doomu aadama abu loo xamante ne lu ñaaw la. Lat budul dara sax am na luñ sekkoon ay jamono.
Dëgg la.
Waaw, ñun ay doomu góor lañ. Waaw, nit bu la defalee lu baax, xam nga, toog ko wax ko ko quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo gën a rafet. Waaw, comme tey lépp bu la defaree lu bon lu baax ba pare nga ñëwaat di xasaraat gaan, day mel ni yow ma la suma waaye yow mooy loolu. Waaw, Lat jàmbaar la, mais ñun Siteu ñun man fu ma ko teg tegu ma fa kenn de.
Dëgg la.
Waaw.
Yaa yàlla min bu ndaw.
Waaw, noonu la demee. Moom bu ñu waxee sa tëw la may wax. Su ma toogee moom damay am kersa. Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Billaay wallaay taala, dama ko rus trop. Mais dina ko naan nag papa, suulal tànk yi nengar yaram bi. Entraînel boo ñëwee barki Serigne Bamba jàmbaar yaa ngi sa ginnaaw. Billaay wallaay taalaay. Kooku bu ñëwee esaat abu barki Seydina Muhammad, man soo mootul 7 heures laay dem de. Ndax gisa fermé lañ nar a def.
Mooy mbaru jeunesse bi nag.
Alalu àdduna la, mbaru àdduna bul ne jeunesse bi de. Si tam maire yi sax dañuy toog di ko seetaan di jooy. Waaw, nice.
Kon combat boobu dina doy waar.
Dégg lu ma la wax xanaa. Dana mel ni gaan tànn beeru gumba. Ku jekku rëq sa morom.
Dëgg la.
Billaay wallaay taalaay. Noonu la demee nag. Nice.
Dëgg la. Mais démb Ndiku dafa def sortie ne dafa bàyyi Babacar ak da ko bàyyi ak booy yi. Babacar mbaxalu mbaar yi.
Ban Babacar?
Nee na bàyyi na Babacar, te yéen xam nga yow Babacar sa ali, est-ce que Babacar dëkkul sa ali?
Waaw, suñu grand la gaan. Waaw, grand Babs. Jàmbaar la tamit gaan, mooy loolu. Kooku du wax sax abu. Waaw. Comme ni mu la waxoon rek.
Dafa mel ne booy ñu ko sax saxee weñ loxo Ndiku de.
Kan la?
Grand Babacar.
Waaw.
Parce que Ndiku ne ñiy defar fi ay tiset, ñiy dugg ci lu ne ma bakkook ñoom.
Ah, peut-être moom.
Jëkkër laay wër.
Waaw, peut-être moom la. Mais loo fi xaar nga koy ngay fekk fii de. Parce que sëñ Bamba bërëb boobu boo ko fekkee, billaay walaay taalaay, bu la nee kii may baaxee da nga naan déedéet. Jàmbaar la, billaay, di ko ñaanal gaan fu mu nekk gaan, Yàlla na ko borom bi génnee gaan. Billaahi. Waaw, yàgg na trop, mais xam nga lu métti gaan góor Yàlla lay dal. Bar sëñ Fallou aba, Yàlla na la Yàlla defal jàmm rek fi nga nekk gaan si bar sëñ Fallou gaan. Ñëpp ñu fa nekk gaan, ñëpp ñoo xamante ne gaan ñu ngi si oyo bi gaan, di leen ñaanal borom bi gaan tegg leen natt bi. Billaay. Mais du dara, amaana na borom bi ku mu bëgg rek lay teg natt. Waaw, nañ ko nangu rek te xam ne ay doomu jullit lañ, ay doomu xam nga ay jàmbaar lañu rek. Waaw, di te di wax tamit gaan sama lonkoy nekk foofu gaan, ñoom boogaa xam nga, ñoom Papa Ousso gaan, yal na leen Yàlla borom bi teggal seen nattu gaan si bari sëñ Fallou gaan ak ñeneen ak ñeneen. Su ma fi toogee di lim gaan, ñeneen ñi si xam nga dañ may mujjee mere. Sama mag gaan les bientôt mu ñëw gaan. Billaahi, Yàlla baax na. Waaw, nice.
Mais man dama bëggoon yow yàlla mi comme Ndiku fi mu ne nii dafa bëgg jëkkër, yow nga takk ko.
Non abu, man moomin laa de, baa ma liggéey ba si kanam jàppale sama yaay rek.
Nga takk Ndiku.
C'est të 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 abu, dama andi pas des problèmes ici quoi. Baa ma toog sul tànki rek, lu jot yomb abu.
La nga ko nobul.
Abu, baa ma liggéey rek, Yàlla baax na. Yow xanaa yow dala wax dala dee dara.
Non, moom dégg ma loolu de, man ke maa ko yéene, man maa xool démb saan émission bi, man ne kii yéen naa yàlla mi ñu ma takkal ko Ndiku.
Yow ñaata jabar nga am?
Non, man bul dugg si sama débat boobu.
Déedéet, dama lay laaj ñaata jabar nga am. Dama lay laajte rek, tontu ma, ñaata jabar nga am?
Man yow laay waxal de. Ba bëgg nga Ndiku wala bëggoo Ndiku?
Ñaata jabar nga am? Tontu ma si loolu ba pare ñu waxtaan si.
Wala ma lay laaj, bëgg nga Ndiku wala bëggoo Ndiku?
Yow yeneen suñu diine wax nañu ku nekk am juróom ñeenti ñaar ñeenti jabar ah. Abo yow trois, man yow man nga, man moom it la ba ma topp sama avenir rek. Yow yàlla bu taxee Ndiku coow loolu fan laa koy waxee?
Mais loolu dafa àdduna la.
Laa ilaaha illallaah, du ma ko laal, dafa fees.
Mais loolu àdduna la.
Je le fais pas. Non, non. Daa diis gan. Du ma ko def. Ba ma ko man Ndiku de ba léegi yaa fi wax turu Ndiku, du ma ko def de.
Ndiku dafa ne ngeen yaram bi de, sul tànk yi ak jar yi.
Ñun neng ni yaram bi de. Ñun foofu taxawaay la dëgër la ñuy taxawee de. Arrière pas yi rek. Billaahi.
Sa ñu ko sóoru de.
Oh, ku ko bëgg na dem.
Man moom taxaw taloo ko ma takk léegi moom. Wax dëgg neex Yàlla. Bàyyi ma liggéey ba si kanam rek, boo amee fond bu dëgër takk lu waaw lu ne muut.
Dëgg la.
Lu ñëpp di coow. Fii boo fi takkee mag fii.
Lépp di coow. Dëgg la.
Waaye dañ lay xasar rek, xale bu ndaw ngay takk 2008 waaw.
Dëgg la, jërëjëf Yàlla bi. Par là ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy jamono ji, say objectif ak say projets yi nga xamante ne am nga ko ci sa côté, li nga xamante ne mooy ci côté liggéey bi ngay liggéey. Yàlla def nga am ci loo ne, mais tey soxla nga ñi nga xamante ne tey yéen a jàmbaar tamit ñu gën a teg loxo, comme ñi nga xamante ni tamit jamono ji ñu ngi jàppale doomu aadama yi ci lu baree baree bari, parce que tey ay ndaw ngeen te bu ngeen gën a teg loxo, parce que amaanaam noonu ngeen nekk ci leneen wala ngeen dund leneen ak leneen, mais da ngeen gis ne loolu benn temps la rek, te am ngeen ñu ñoo ci fekk ngeen génne leen ci loolu, gëm la leen, gis wan leen ay réalité, wan leen liy dëgg.
Waaw, noonu la demee bàyyi abu. Xam nga ndaw tey boo nekkee si yoon, xam nga tey boo amul ñu la dooleel la da ngay sonn.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi taala, ñun nañ duñu def lu ñuy xeebee, duñu def lu ñuy yebee. Barki Serigne Bamba, liggéey la ñu gëm. Waaye gars yi dañ ñu war a jàppale. Billaahi wallaahi taala, xam nga tey jii nii yaay nga gis benn yalmin bi nekk di door waa jàppale woo ko. Xam nga bu demee ba ci man ku ma jàppalewul si ba muy métti, barki Allah ji fàll, bu neexee du ma la jàppale. Billaay wallaay taalaay, bu méttee nañ ko ànd nga jàppale ma, bu neexee tamit ma wan la gor ma jàppale la. Yàlla ji lu mu yor maye ko, da ko abale.
Dëgg la de.
Buy métti ku nekk dund na ko.
Dëgg la.
Bu neexee tamit nga beew doo gor. Parce que sëñ Fallou Mbacke. Nice.
Dëgg la.
Ku ñu nar a jàppale nag ñu jàppale, ku ñu narut a jàppale tamit gaan bu neexee tamit luñ la jàppale.
Dëgg la.
Ñun loolu la ñuy dundee, ñun ay Baay Faal lañu. Parce que sëñ Bamba Mbacke, Baay Faal yi dégg nañ lu ne.
Dëgg la de.
Wasin rek la ñu déggul.
Waaw.
Lépp lu bon lu ñu jël teg ko suñu kaw. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke laa la waata, dañ koy santee borom bi.
Dëgg la.
Waaye ndëgam yonente bi ma amoon baatu ginnaaw asuma laa ñun jëmm yu xeebul yi.
Dëgg la.
Kon lu waaye wax si ñun lu bon jégal nañ la. Ñun ay Baay Faal lañ nag, barki sëñ Fàllu Mbàkke.
Dëgg la.
Waaw.
Dafa mel ne ñu ne baatu ginnaaw gor rek a koy dégg.
Noonu la demee, ñun ay gor lañu, ay fasu naaru góor lañu abu, dañuy daw rek. Billaay wallaay taalaay, ba am lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Jàppale jàmbaar abu. Tey faa damay toog bàyyi sama kóol day sona bàyyi ay ñoo xamante ne seen waajur dañuy feebar.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, ñu may woo téléphone pour ma defal leen te mënu ma leen fajal seen soxla.
Dëgg la.
Mais rus naa di tem di nit di ko tàllal sama loxo naan ko may ma ma def fajal doom yaay jàmbur wala jëndal ko ay garab.
Ay garab.
Daf may métti.
Dëgg la.
Man tey yaakaar naa nit ku ma laaj man dama war a la yëkkati jox la.
Jox la.
Mais tey Sénégal am fi tur moo gën a yomb ko nga am fi xaalis.
Dëgg la de.
Barki Seydina Mohamed, mais sëñ Fallou.
Waaw.
Ñun ay Baay Faal lañ, lu ñu am bokk Serigne Touba, lu ñu amul nag jooyloo ko Maam Bamba.
Dëgg la.
Billaay walaay, toog xaar Yàlla.
Dëgg la.
Billaahi.
Dëgg la. Yaa ngi xale yaa ngi jël yoon Nicaragua bi ak booy yi nga xam ne ñuy dese si géej gi, mu nekk mbir mu metti, muy ay affaire yu triste yoo xamante ne àdduna bi Sénégal comprendre ñu lan la jeunesse Sénégal lan la Yàlla leen bi da ngeen a perte espoir wala da ngeen a amatul yaakaar ci dëkkuwaay Sénégal.
Du loolu abu. Baay am na famille yoo xamante ne boo demee ñii bu ñu ndekkee duñu añ.
Dëgg la.
Bu ñii bu ñu añee duñu reer. Tey nga gis ñoo xamante ne dañuy dang dang gaan jàpp benn triweñ feft wala 500 000 dugg si yoon bi gaan dem.
Dëgg la.
Waaye maanaam lu nekkul sa sens gaan xam rek mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw, maanaam tey ñu si dem ñàkk seen bakkan di masaw seeni parents, dañu bëggoon pour dem tekki jàppale leen rek.
Dëgg la.
Mais su ma sañoon bàyyi ñu toog bàyyi ba Yàlla def lu gën. Tey dara jarul yàqamte gaan.
Dëgg la.
Tempo tempo rek, piano piano, nga jël sa pain am sa yaa sa lapin. Billaahi, loolu coppati sa mburu ponse la. Billaahi wallaahi taala. Aw xam moo gën a neex nga toog ñu ne la attachez vos ceintures, vol bi décollé, loolu dara dàq ko.
Sa mburu Billaay. Dëgg la.
Waaye ñun nii tey bu ñu neexoon ñu naan dañuy dugg si yoon bi, mais duñ ko def. Tey lu nekkul sa wërsëg doo ko lekk.
Doo ko lekk.
Billaay wallaay taala, mais dina naan tamit gaan métti na tamit, mais nañ ko muñ rek ñu dund ko. Fii loo fi muñ mu jeex, barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Billaay wallaay taala, lii nii amaana na ñoom seen xelal toll foofu rek. Man ay nit proposé nañ ma ko, ne leen man benn doom laa. Man bu nekkee sama teraanga fii laa ko nar a lekkee biir Sénégal dama koy lekk, bu nekkee Europe laa ko nar a lekkee dama ko fay lekk.
Dëgg la.
Waaw, tey kenn lu Yàlla bind fii nii kenn xamu si dara.
Dëgg la.
Lu nga war a lekk alaa kulli aale balaa ngaa dee da nga koy lekk.
Di nga ko lekk.
Loo warut a lekk nag alaa kulli aale doo ko lekk. Waaw, kon gaa nañ doon jàmbaar. Xam nga métti na tamit gaan, ku si nekk da nga bëgg a tekki mu gaaw, mais non, borom bi day xool rek.
Dëgg la.
Borom bi mu ngi xifi di xool de. Alalam da koy dénkaane rek, meewul de, da kaa dénkaane. Tey mun na ko foqatiwaat si keneen jox ko pauvre.
Pauvre.
Waaw, mais borom alal yi yéen ñu war a jàppale de, ñun pauvre tey.
Waaye koo si gis tey jii nii gaan, da ngay toog ñu wax la loo xamante ne mooy loolu. Nit da ngay sàmm sa kàddu. Nit amul lu dul kàddoom. Barke Allah ji fàllu, boo bëggee ñu naw loola, da ngay sàmm sa kàddu. Abu man lu ma amul du ma rus si doomu aadama nekkal lii ak lii. Man melu ma noonu. Mais xaalis ñun fekkul suñu bët. Ñun nit a ñu gënal alal. Barki Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay taala, yow sa maanaam sooy toog di wax sa des fois da ngay siisu.
Waaw waaw.
Da ngay gis ñoo xam te ne dañuy yor seen alal gaan, duñ la jàppale gaan, duñ la jàppale. Après tey nga dugg si benn yoon bi, ñu naan la xool ko nii ak nii, te alors que mooy loolu noonu gaan. Gars yi da ngeen war a jàppale ndaw yi. Tey boo leen tijjoon ay mala suma ay usine nii gaan, booy dër duwaar gaan, tey dëkk bi day neex. Waaye ñun ñoo gën a sonn si réew mi gaan, dañu sonn de. Billaay wallaay taala, da ngeen ñu war a jàppale ñun ndaw yi. Ñun ay avenir lañ. Ñun ku ñu jàppalewul si bu muy métti, bu neexee duñ la jàppale. Billaay wallaay taalaay. Man ku ma soxla sax dama nga woo ma ci yenn business yi, ma tegal la lu bëri doole. Maanaam fii seen intérêt rek la ñuy topp. Ñun to ñun nit booy ànd ak ñun, da ngay ànd ak ñun si ngor. Bu leen ànd ak ñun si xam nga seen bëgg-bëgg, après bu neexee ngeen dem bañu. Waaye ñun doom baadoola dafa sonn. Seetaanal politique bi, mu ngi kii bi mu ngi ñëw. Campagne yi seetaanal. Man moom ku si taxaw ñëw wax ma loo ma warut a wax, barki alxuraan ma tegal la dof. Waaw. Billaay wallaay tàllaay. Ku si am sa alal téye ko ba muy métti dafa la loo ñu nga bëgg mu ñëw jàppale ñu. Suñu carte d'identité la ñu yor. Ku ñu neex la ñuy voter, ku ñu neexul duñ la voter. Waaw.
Jaajëf Yalmin bi. Beneen ponk bi may laaj, xanaa ñu tëjee foofu Babacar, mooy ci combat wu Ama Baldé ak Modou Lo.